Asalaamaaleykum, ñu ngi ziar ñëpp, di béggee ñëpp. Voilà, tey nag dañu bëggoon a wax rek ci li nga xam ne moom moo xew Sénégal, yàgg fa xew, te bokk na ci li ñu tardeel lay muy ñàkk bëggante, ñàkk yéenewante jàmm. Parce que ay xol su fekkee ne dafa xat, defe naa ne pour avancement am du yomb. Yàlla sax mu ngi koy wax ci aaya ba mun a fii qulubihum maradun fa zaadahum allahu marada. Fii qulubihum, ci seen xol ya, maradun feebar, fa zaadahumullahu, Yàlla dolli leen ca maradun feebar. Kon Sénégal dafa am ñoo xamante ni dañu am problème mu gis nit ku am succès ak nit kuy avancé. Maanaam ñoom nit kuñ gën a bëgg mooy nit ku waye di koo xamante ni tekkiwul dara, comme niñ koy waxee, bëggoo dara. Chaque jour ñu gis la di la yërëm, ñu gis ne amoo benn ambition, jëmoo fenn daal. Nit kooku daal la ñuy gën a mën a supporter que nit koo xamante ni dafa bëgg lu baax. Parce que man attaque yi ñuy attaqué Ousmane Sonko, man laa mënul comprendre. Xam nga tey chaque jour ma wax leen sama vidéo yi, mën na leen Macky Sall su fekkee dañ koy attaqué, mais loolu c'est raisonnable, parce que Macky dañ ko dénk réew, te réew du caaxaan. Réew boo ko dénkee nit, mais il faut nga koy contrôler, di ko surveiller. Ah, léeg-léeg ay dérive am, bu laajee nga attaqué ko, nga attaqué ko, parce que kenn matul, te nguur dafay dofloo nit, le pouvoir rend fou. Te Macky Sall wane na ay preuve am, donc jox nañ ko nguur gi de 2012 à 2019. 2019 mu gañewaat élection yi ci lu mu wax, gannaaw bi mu defee ay njuuj njaajam ba noppi. Kon kooku defe naa ne lépp loo xamante ni defu ko woon ci ay réalisation, mënatul def leneen. Léegi am benn jeune sénégalais boo xamante ni il est ambitieux, c'est un patriote, bëgg réewam, ñëw engagé wu ci politique bi, gis na ñi fi nekk depuis 1960 ba léegi kat dañoo tardel réew mi. Mais loolu c'est sa vision, gis-gisam la. Ku nekk da ngaa am droit ne man nii laa gisee. Mu def proposition yam, am succès, xale yi gis seen bopp ci moom, xale yi topp ko ci li mu oote, muy le don de soi, muy dénoncer li nga xamante ni mooy ñaawteef yi am ci nguuru Macky Sall ci suñ ay ressources naturelles. Te commencé wu ko rek ci ressources naturelles yi, mu ngi ko commencé avant muy dugg sax ci géewu politique, mooy bi mu nekkee impôt et domaine. Nekk koo xamante ni jaar-jaaram impôt et domaine, mais ñëpp a ko saluer, parcours atypique la am, ñëpp kontaan ci. Am na ñoo xamante ni daan na fa dem di leen contrôler, mais ñooñu defal nañ ko ay seede yu dul jeex. Waa léegi nit kooku nag ñëw nekk victime mu Macky Sall ci engagement yam, gannaaw bi nga xamante ni moom moo njëkk a créer syndicat ci impôt et domaine, masu faa am depuis que le Sénégal est indépendant. Ñu dàq ko impôt et domaine ndax ay dénonciation, ndax bëgg réewam, patriotisme am. Ginnaaw bu mu créé parti ba pare, mu continuer engagement yam fépp fu mu gis ne intérêt Sénégal mu ngi menacé wu, mu génn défendre son pays, sa patrie, le Sénégal, ci xaalisu 94 milliards yi nga xamante ni Mamour Diallo détourné na ko, mook Tahibou, mook Tahirou Sarr. Mu ñëw ci feeru Falémé, ñëw ci pétrole bi, ci gaz bi, def ay révélation. Te yooyu yëpp daf doon def ay investigation. Heure bu amee lu ko ci leer, mu bind livre am wala mu organiser conférence de presse am, wax sénégalais yi na leen carrément réew mi ni muy doxee nii baaxul, lii ak lii moo ñu tardeel, man programme bii laa indi, te su ngeen ma suivre, réew mi mën naa soppeeku ba kenn ku nekk gis sa bopp ci réew mi ni muy doxee. Mais à un moment donné dafay mel ni comme sénégalais yi ñoom dund bi ñuy dund ak les politiciens professionnels comme Macky Sall ak ñi ko jiitu woon, ak toroxal gi ñu leen di toroxal, ak sàcc bi ñuy sàcc seen xaalis bi, dafa mel ni ñoom da leen a neex. Am ci ñoo xamante ni seen xol yi baaxul, Comme ni ma ko waxee sànq, bu ñu gisee nit avancé, ñu ne non, kii du fi avancé. Bu ñu gisee nit, ay nit bëgg ko, ñu ne non, kii kenn du ko fi bëggee. Même donte dafay ñëw changer Sénégal, donte il a un bon programme sax, mais comme ñoom demuñ rek, keneen du dem. Am na si ñoo xamante ni dañoo créé woon ay parti, amuñ bayre, amuñ succès. Am ñoo xamante ni ay journaliste lañ, ku ci mel ni Mouth Bane créé mouvement. Te am na ci ñoo xam ne ñu ci bëri ñoom ñoo mag Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mujjee dugg ci géewu politique bi, am ci luñ ci amul, ñu ne ñoom loolu duñ ko digérer. Da leen di jaral sax Macky Sall bi ñu contrôle, ñoom dañuy ëlbatiku dem ànd ak Macky Sall ndax contre Ousmane Sonko rek, di tirer ci moom tous les jours, di ko traiter de tous les noms d'oiseaux. Mouth Bane bi mujjee génn nee na dafay comparer sax Ousmane Sonko ak Pawlish Mbaye. Mais Pawlish Mbaye, Mouth Bane moom moo la gën a franc, Pawlish Mbaye moo la gën a honnête. Je suis désolé, parce que Pawlish Mbaye moom dafa wax sénégalais yi dëgg. Moom nekkul di nax sénégalais yi, tey mu ànd ak Macky Sall, suba mu ànd ak opposition bi. Nekk fi di nax sénégalais yi comme yow ni ngay def, tey nga attaqué Macky Sall, bu subaa nga xool ku gën a fës ci opposition bi nga koy tàkkale. Kon tu n'es pas juste yow. Mais Pawlish Mbaye dafa jàkkaaroo sénégalais yi ne leen man yëfu dof laay def, sénégalais yëfu dof lañ bëgg, man waxuma lu am njëriñ, ah manuma wéy, xam nga ay waxu dof rek laay wax te neex na sénégalais, ci laa am oto, ci laay am ay gel, ci laay tukki. Mais kooku wax nañu dëgg ñun, mais il est honnête avec les sénégalais, il est franc. Mais yow ak sa ay morom, yéen loolu nekkul ci yéen, parce que yéen da ngeen di gëmloo sénégalais yi ne da ngeen a contre Macky Sall, te au fond contre leen sax Macky Sall. Mais seen benn morom bu ngeen gis mu am succès, ngeen xam ne bu ko nit ñi jàppalee mu réussir, mais loolu ngeen ko iñaanee yéen. Kon su ngeen di wax ne ay patriote ngeen wala bëgg ngeen réew mi, mais loolu c'est pas vrai, parce que ku bëgg réew mi tey du xeex njëriñu réew mi. Képp koo xamante ni dafa am un bon programme pour le Sénégal, pour précarité bi nga xamante ni ci la Sénégalais yi nekk, ñu fexe def ay pexe xool nu ñu ci génnee. Mais kooku kañ kuñ war a encourager la pour man, su fekkee ku bëgg réew mi la. Mais bëgg réew mi ba pare ne yow bëggoo ku am un bon programme, ku pare pour changer Sénégal ci système bi nga xamante ni moom lay doxee depuis 1960 ba léegi. Mais loolu c'est du jamais vu, kenn masul gis loolu, te bëri na ci ay morom. Sénégal dafa doy waar. Gis nga suñ jikko yi, il faut ñu soppi ko. Yàlla nee na inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du mooy wàcc di ñu changer suñu jikko yi. Gis nga réew tubaab yi dem yépp, bëggante, soppante, nekk patriote, yéene wante jàmm. Soo gisee ne kii moo la ëpp compétence ci mbir mi, nga bàyyi ko mu doxal. Soo gisee ne kii la Yàlla dogal nit ñi moom lañ gën a bëgg programme am, nga bàyyi ko mu doxal, nga xam ne nii la war a demee. Yow sa intérêt personnel dootu la intéressé ti, lu lay intéressé mooy l'intérêt du pays, lu jëmale réew mi kanam. Mais Sénégal kenn ku nekk sa intérêt personnel rek moo la intéressé. Ba pare bu ñu ñëwee naan dañoo bëgg réew mi, Macky Sall mii tey ñëpp di tagg ak transhumants yi ñëw fekk si ko, mais ñoo ko doon saaga démb di wax ne kii xamul dara, mënul dara, mettre ko en mal avec Ablaye Wade, ba Ablaye Wade dàq ko, mu créer son propre parti. Ñooñu ñoo ñëwaat tey mel ni ay abeille ñëw wër ko di ko tagg. Maa ngi gis Farba Senghor di attaquer Ousmane Sonko, ma commentaire ma ne bu Ousmane Sonko nekkoon président tey dootu ko xasati. Am na ñoo xamante ni ku nekk président yow la ñuy àndal, te am na si ñu bëri ñoo xamante ni xam nañ ne li amoon ak li am jamono ji, bu Ousmane Sonko jëlee réew mi loolu dafay jeex, partage du gâteau bi dafay jeex, ça va finir. Parce que Sénégal dadul gâteau bu ñuy teg ci table di ko séddoo. Nga gis benn politicien boo xamante ni amul métier, politique rek mooy métier am, mu nekk milliardaire, am train de vie, am ay biens yoo xamante ni maanaam liggéeyam mayu ko ko. Politique mënul maye xaalis. Xaalis ku ko bëgg da ngay entreprendre, am sa entreprise wala nga am une grande société wala nga nekk commerçant bu mag, yàgg liggéey, yàgg ñafe.
Nga xamante ni sa xaalis bi, kenn du posé wu la question fan la jógee. Di nga ko mën a justifier, ñu ne kii kat yàgg na def lii, am na entreprise bi wala am na société bi wala moom magasin yii. Waaye koo xam ne yow dañ lay nommer poste ministre, def la ministre wala ñu def la directeur général wala PCA, nga xëy nekk milliardaire. Am na ay député yoo xamante ni sax dañ leen di jox marché en catimini, ñuy am xaalis, xaalis boo xamante ni c'est illicite. Sénégalais yi nga xamante ni ñoo leen fal, moom seen réew, moom seen ay ressources, di fay ay TVA, di fay ay impôts, ñoo gën a sonn, gën a pauvre. Léegi ñoom politiciens yi, ñoom ñooy topp suñ gannaaw di ñuy neexal pour ñu fal leen. Buñ leen falee ba pare, ñu ànd ak seen ay jabar, seen ay doom, seen ay xarit, di noosee suñu alal. Léegi Ousmane Sonko ñëw ne loolu dana fi dëñ, am ñu taxaw ne loolu du fi dëñ parce que dañuy menacer seen ay intérêt. Yéen seen intérêt, xam nga fan la war a nekk? Mooy ci intérêt sénégalais yëpp, benn sénégalais bañ a sonn comme réewu tubaab bi ni ñuy def. Tey jii ñun am nañ ay potentiel yoo xamante ni ak ay ressources yoo xam ne war nañoo mën a dund te duñu sonn. RSA buy France di fay, muy revenu solidarité active, war nañoo mën a organiser wu tey ba di ko am Sénégal, ba amal ko Sénégal, mu mën a nekk foofu noonu. Ku nekk su fekkee da ngaa invalide, mënoo liggéey, nga nekk handicapé, nga mën a am xaalis booy jot ci sa compte par weer. Dafay fekk ñu bancariser nag dëkk ba yëpp, ku nekk am compte bancaire, ku nekk def sa déclaration d'impôt, ñu xam sa ay revenu, lan ngay am. Képp kuy liggéey, ñu utal la salaire boo xamante ni SMIC la, ñu ne minimum kii war na mën a am lii par weer, di cotiser. Boo demee ba liggéeyatoo, su fekkee contrat durée déterminée nga am, ñu lay delloo xaalis bi, di la accompagner comme genre pôle emploi ba ngay amaatee liggéey, ñu lay fay 80% wala 75% de ton salaire ba ngay amaatee liggéey. Mais loolu tubaab bi bi ñu koy réussir, du question de dañoo am ay ressources wala dara, mais xel la rek, toog di xalaat ba pare di fayloo nit ñi impôt, avis d'imposition. Lépp looy lijjanti, ñu ne la indil sa avis d'imposition, xool yow fan nga féete. Informel bi ñu jël ko tegee fële. Képp ku ubbi sa magasin, ubbi sa salon, bépp business booy def, mais il faut ngay def sa ay déclaration, di dem di fay impôt, ñu xam yow sa ay revenu, ñu lay accompagner. Soo demee fay, état bi jàppale la. Soo amee problème salaire, état bi jàppale la, parce que yaa ngi doon cotiser, sa salarié yi ñu ngi doon cotiser. Loolu c'est une question d'organisation. Organisation rek la laaj ak xel. Te tubaab bi xanaa ëpp ñu xel. Loolu war na mën a am Sénégal. Tubaab bi yooyu yëpp ñu ngi koy def te amuñ benn ressource. Ñun nag Yàlla may nañu ressource, ressource minière yëpp presque ñun am nañ ko, ressource naturelle yëpp presque am nañ ko, en commençant par le soleil. Am nañ jant, Sénégal tàng na. Am nañ suuf su tàlli pour mën a bay, suuf su nangu, ban joor, xeetu suuf yëpp. Ban bi fa la ñuy bayee ceeb bi ak ay banaana ak yeneen yi. Suuf bu mën a may, mën a bay ay fruits am na fa, suuf bu mën a bay ay gerte, céréales yi, ay dugub ak mboq ak yëpp. Ñu ngi taw, am nañ nawet. War nañ mën a créer ay bassin de rétention, récupérer ndox mi, di bay noor, di bay nawet, parce que nit mënoo wax ne da nga bëgg développer wala nga bëgg a am autosuffisance alimentaire ba pare di basé wu ci 3 mois, di bayee ay ileer. Dañoo war a am un bon matériel d'agricole, matériel boo xamante ni ay tracteur lay doon, ay machine pour bay, ay goutte à goutte, investir ci mbay mi. Ma continuer ba tey ci ressources yi. Am nañ géej, 700 kilomètres de côte, ak produits halieutiques yi, transformation yi. Mais gis nga géej gi, jël nañ ko jaay ko ba xale yi fu mu nekk nii amatuñ sax luñ liggéey. Bu ñu demee géej, duñ mën a jàpp benn jën parce que jaay nañ ko tubaab bi, jaay ko chinois yi. Yàlla may ñu pétrole, may ñu gaz, may ñu zircon, may ñu phosphate, may ñu or, may ñu fer, mais Yàlla desalatuñu dara. Xam nga lan moo ñu manqué? De bons dirigeants yoo xamante ni dañuy ñëw Teg Sénégal ci raay bi mu jëm kanam. Loolu rek moo ñu manqué. Mais loolu bu ñu gisee koo xamante ni il prône pour ça, muy Ousmane Sonko, mais kooku duñ ko jàppale. Mais ñu koy xeex, di ko saaga, di ko xas, di ko dénigrer, bëgg a wan Sénégalais yi ne kii ak ñeneen ñi ñoo yem. Mais pour lan ñu yem? Est-ce que kii joxagum nañ ko nguur gi ba xam ndax moog ñii ñoo yem wala déet? Mais nañ jéem a bëggante, jéem a soppante, bàyyi worante, bàyyi iñaanante bi, bàyyi soxorante bi. Loolu amul njëriñ. Loolu moo tardel Sénégalais yi, moo tardel Sénégal. Fépp fu ñu nekk ci àdduna bi dañ fay nekk di soxorante. Kenn yéenewul sa moroom lu baax, kenn amatul kóllëre, kenn bëggatul kenn, bëggante tuñ, soppante tuñ. Bu ñu bëggee nag Yàlla dimbale ñu, ñun ñoo njëkk a dimbale suñu bopp, parce que Yàlla Yàlla bay sa tool mooy dañuy bëggante d'abord, soppante, am benn vision. Vision bi mooy lan? Mooy le développement de notre cher pays. Réew africain yu bëri ñu ngi dem di ñuy bàyyi. Xoolal l'exemple de Rwanda, dëkk boo xamante ni amoon na génocide en 1994. Génocide la amoon, mais fan la mujjee? Benn waay bu ñuy wax Paul Kagame moo ñëw gëm dëkk ba, nekk patriote, ànd ak waa dëkk ba, toog ak ñoom, gëmloo leen seen bopp, gëmloo leen ne leen Europe gënuñ ñu, seen développement ñoom ñoo ko liggéeyal seen bopp. Ñun tamit buñ toogee fii nii concentré wu ci suñ dëkk, secteur yëpp ñu liggéey ci, ku nekk wane ne da ngaa bëgg réew mi, wane sa patriotisme ak sa engagement ci le développement de notre cher pays, dafay dem. Mais bi mu ko gëmloo gars yi, gars yi dañ ko suivre, mu ànd ak ñoom di liggéey. Mais xoolal ñun suñu waa ji bi ñu ko falee ba léegi, Macky Sall, lan la fi nekkee? Politique politicienne, jàpp ay nit tëj, ay calcul politique toujours, ay nit ñoo xam ne dañ koy xañ intérêt personnel am pour mu mën a éterniser wu ci pouvoir bi rek, jaral na ko mu jàpp ay nit di leen tëj, di jël des décisions politiques tous les jours. Ay ministres yoo xamante ni ministre politique, gouvernement politique, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut amatut. Mais bépp ministre bu mu fal rek, nomination politique la, directeur généraux yi nomination politique, PCA yi nomination politique, xoolatul compétence, xoolul dara. Yow avec ça ñu ne kooku bëgg na réew mi. Kooku bu waxee ne bëgg na réew mi, daf leen di nax. Réew boo ko bëggee, compétence yëpp ngay dajale, bul am partisan. Waratoo sax nekk secrétaire général d'un parti, parce que boo ko nekkee yaa ngi far. Te un président de la République dafa war a tëddee njaaxaanaay, parce que c'est le président de tous les Sénégalais. Mais su fekkee da ngaa am parti rek, mooy ne yaa ngi féetee fenn. Loolu il faut mu dëñ ci Sénégal. Ba pare génnee affaire yi mandat si suñu bopp. Toog ci réew mi jàpp na yow yaa fa war a nekk éternellement. Pour lan? Da ngaa am programme, ñëw nga def nga li nga man, bàyyil keneen ñëw moom it indi programme am, ku nekk participer def li nga man. C'est l'union qui fait la force, mbooloo mooy doole. Mais kenn nit mënul def lépp. Ba pare am sénégalais yoo xam ne dañoo naa fekk ku nekk président yow la ñuy àndal ci entité yëpp nag ak ci secteur yëpp. Koo ci gis président Macky Sall lay faral, parce que moo yore nguur gi, mën na la jox ay avantages pour yow sa bopp rek ak sa njaboot. Mais xoolal les artistes là, woykat yi, seen manifestation bi ñu ngi bëggoon nit ñi uyu si leen. Mais lu tax nit ñi di ñëw di leen uyu si? Yéen ban engagement ngeen mas a am vis-à-vis des Sénégalais? Yéen combat citoyen yi masu leen cee participer. Yéen mbalax maa ne laay wax, xanaa rappeurs yi, te rappeur daf ci am ñu engagé wu comme ay Fou Malade. Bon, donte gars yi sax ñu ngi koy classe, mais tane na parce que engagé wu na. Voilà, ay waa kër gi ñoom Thiat ak Kilifa, nga jël ay ñoom Simon, ah ñoom Mola Morgan, ñooñu ñëpp dañu engagé wu. Makhtar le Kagulaar, ex rappeur, moom it engagé wu na, donte des fois duñ bokk xalaat sax ci ay gis-gisam, des fois duñ ci ànd, parce que loolu mënta ñàkk ci àdduna, ku nekk ak ni ngay gisee. Mais mbalax man bu engagé wu, fan ngeen ko mës a gisee? Wala mbër bu engagé wu? Temps yi laa gis Siteu, ma koy félicité bu baax a baax, mu taxaw di défendre jeunesse bi ak mool yeeg yooyu, di wane ne dëkk bi dafa metti, ne leen président dimbale. Mais loolu ñoom ñëpp mënoon nañ ko def. Tey jii loolu bu ko Balla Gaye defoon, Eumeu Sène def ko, mais lan la ñuy ragal? Bombardier mën na ko def, keneen ak keneen mën na ko def. Mais koo ci wax mu ne la man du ma wax ci politique. Lu tax du ngeen wax ci politique? Politique mooy doxal réew. Ngeen ne du ngeen wax ci politique.
Mel ni ku bokkul ci réew mi. Ah, te yéen su ngeen xewlee bëgg seen fans yi ñëw dagg ay ticket dugg feesal stade bi, seen supporters yi ngeen jaay leen ay t-shirt ba pare, ñooñu nekk ci ay difficulté, amuñu liggéey, ñi ciy jàng seen jàng baaxul, ngeen bañ ne ñooñu yéen du ngeen leen taxaw dimbale leen. Mais pour lan? Waxal leen te ngeen nekk ay porteur de voix. Mbalax maa ni tey lu ko dalee ci Youssou Ndour ba ci ku gën a suufee, doo ci gis mukk ku engagé wu pour combat citoyen yi, doo ci gis mukk ñiy xeex ay cause ñu ñëw ci xeex bi, doo leen gis mukk place de l'Obélisque. C'est la première fois man ma gis leen place de l'Obélisque ci manifestation, te loolu il s'agit de leur propre intérêt, parce que leur intérêt sont menacés, parce que dañ leen a xañ seen ay fu ñuy jëlee xaalis, parce que amatuñ, tëggatuñ soirée à cause de la Covid 19. Léegi nag ñu dem ba sonn nag, oote place de l'Obélisque, bëgg nit ñi ñëw jàppale leen. Ku dem jàppale leen da ngaa ñàkk fayda. Nekk ci dëkk bi bu nit ñi di sonn, di ñàkk ndox, di ñàkk courant, ñuy jàpp ay Guy Marius Sagna di ko toroxal, di porter ay yeneen combat citoyen, ngeen toog seen kër yi, du ngeen faale kenn. Ngeen dem tey ba soxla ñu ubbiwaat seen salle de spectacle, seen salle de spectacle yi pour ngeen jouer waat, ngeen ne na nit ñi ñëw jàppale leen. Ku ñëw jàppale leen dafa ñàkk fayda, dafa ñàkk fulla. Man Sénégal laa jiital man sama kanam. Nit boo nekkee porteur de voix, tu dois te ranger au côté du peuple, di xeexal peuple bi, di leen jooyal. Am na ay artistes yu bëri yu koy def. Salif Keita da daan toog engagé wu di waxal waa Mali, di conscientiser Maliens yi. Yàgg na génn di def ay sorties di dal ci Ibrahima Boubacar Keita. Mais waxam jooju noonu am na lu mu impacté tey ci révolution bi am Mali ba causer le départ de Ibrahima Boubacar Keita. Mais Youssou Ndour dafa dem fu gën a neex, mu dem féetee foofu ci Macky Sall pour ses propres intérêts. Koo ci tàllal micro mu ne la man du ma wax ci politique. Wally Seck mas nañ ko tàllal micro di ko laaj waxal ci réew mi, mu ne man du ma wax ci politique. Mais yow yaay kan ba doo wax ci politique? Tu te prends pour qui? Te politique mooy doxal réew mi, ngay doxal sa affaire, mais ñi lay topp di jënd sa ay CD, di dem sa ay soirée, di nekk toujours dans la merde à cause du gouvernement, ah ñoom ñoo ñàkk fayda. Il est temps jeunes yi engagé wu, jël combat bi def ko seen combat pour le Sénégal meilleur. Loolu c'est très important. Waaye toog sa affaire di dox, nit ñi di sonn, nit ñi mënuñoo jàng, mënuñoo lekk ba suur, amuñ ay hôpitaux yu baax yu ñuy fajoo, politiciens yi di sàcc suñu ay xaalis di ko détourner, di signer ay contrat, di def lu leen neex, di teg ay deal, di ñuy nax, di ñuy fen, ngeen toog di seetaan. Mu mel ni loolu da leen a neex. Mais loolu ku ko déploré wul nekkoo compatriote. Man nekkoo sama compatriote, man nekkoo tamit patriote, parce que un patriote mooy koo xam ne dafa bëgg patrie bi, la patrie, mu jaral la lu nekk, bu laajee wax nga wax. Waaye li ngeen di def noonu, toog ne man sama yoon nekkul ci politique, kuy wax ci politique sax ñu lay bañ, duñ la déglu. Man am na ñoo xam ne bu ñu ma gisee may wax sax dañuy zappé na ak kii dafa soof, dafa bëri wax, te ñoom ñoo tax may wax. Mais loolu ngeen di def noonu, désintéressé wu ci politique bi, ah loolu moo arrangé ñoom Macky Sall ak ñi mu àndal, saay-saay yu mu àndal, ay ñoom Idrissa Seck ak ñoom Omar Sarr ak seen bande yooyu ñu àndal, seen bande boobu noonu. Loolu moo leen arrangé, ngeen désintéressé wu ci nu réew mi di doxee, ñuy man di sàcc seen xaalis, di ko détourné, di ko lekk ak seen ay njaboot. Bés bu ñu demee ba nekkatuñ ci réew mi, nga xam ne dañuy nekk milliardaire ba ñuy deeyee, duñ sonnati ci àdduna mukk. Tey jii Macky Sall mi ñàkk pare na ci moog njabootam, lépp lu tax ci moom pare na ci ñàkk, ak soxnaam ak ay goroom ak ay xaritam yu mu àndal, parce que bàyyi nañ ñëpp ñu sàcc ba doyal. Am ñu sàccee woon PDS, ñi sàccee feneen, ñëw nañ léegi mu leen di protéger. Ngeen nangu loolu, ah nit ñi di enrichir ci seen dos pour lan? Nañ jóg ñu taxaw takku xeex te yéene wante jàmm, bàyyi saaga wante bi, bàyyi xasante bi, bàyyi sulli wante mbóodi. Bu ñu gisee ne Ousmane Sonko il a un bon programme boo xamante ni mën na génnee Sénégal ci situation bi ñu nekk, nañ ko jàppale. Buñ ko gisee ci Thierno Alassane Sall, nañ ko jàppale.
Buñ ko gisee ci Abdoul Mbaye, nañ ko jàppale. Mais ki nga xamante ni nit ñi dañ ko choisir, jeunesse bi choisir ko, gis seen bopp ci moom, mais kooku jarul ñu koy fakkatal. Nañ xam ne Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy xool nit ki mu def ci moom li ko soob. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Mais léegi nag yow loolu soo fekkee da nga bëgg a ñëw nga ne da ngay dénigrer nit ki, di ko diaboliser pour mettre ko en mal avec la population, mais da ngay sonn parce que suul ker du ko teree feeñ. Nañ changer suñu jikko yi Sénégal ngir Yàlla. Nañ bëgg réew mi, nañ liggéey ci développement wu réew mi. Réew yëpp a ngi dem. Afrique ay Cap-Vert a ngi dem yoonam si bonne gouvernance, sur le plan de la bonne gouvernance Cap-Vert tey raw nañu, ah Ghana raw nañu, ah réew yëpp a ngi dem, ay île Maurice, ah Rwanda kenn waxaale wu ko, exemple la ci Afrique. 26 ans ci gannaaw mu ngi woon en guerre te dem na yoonam. Gëm-gëm la, nañ defar suñu jikko yi, bàyyi intérêt personnel bi, jiital intérêt sénégalais yi. Sénégalais yi bañ a sonn, xale yi sonn nañ, ñu ngi dugg ay gaal pour ñëw Europe te c'est pas évident nga ñëw Europe. Réussite aajowul ci tukki. Boo fi ñëwee coono bi ngay daj pour ñu régulariser la rek, loolu problème bu mag a mag la. Dara dàqul toog sa dëkk di fa ñafe, di ko ñafe pour génn ci, dara gënu ko. Doo dund racisme, ah di nga gis sa ay parents. Loolu rek psychologiquement dafa baax ci nit, di gis sa ay mbokk, di dund sa culture, ah loolu dafa neex. Tey jii doo gis mukk benn xale tubaab boo xamante ni dafa yor passeport français wala mu yore passeport allemand wala mu yore passeport américain si réew yi développé yi, Japon wala Chine wala feneen, dem ci benn dëkk di fa waye di fa sonn, di tumuranke. Ci africain yi rek nga koy gis. Boo demee Paris ñu ngi fanaan ci mbedd yi, di jël ay mbaar di ko defar. Léeg-léeg ñu ñëw déloger leen, mu métti lool, coono yi métti. Boo demee ci administration bi, ci préfecture yi, ñu lay traité nu mu leen neexee, ah mais loolu ku sañoon ndeysaan da ngay toog sa dëkk. Te boo gisee ñu bëri daw ñëw parce que dañ ko seen dëkk dafa doxul, gisuñ seen bopp ci réew ma. Mais ku sañoon sa dëkk ngay toog, ah tu vas jamais voir un jeune Français qui prend les pirogues pour aller en Afrique, doo ko gis. Mais dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa métti, dafa ruslu. Africains yi ñoo gën a sonn ci lu Yàlla bind, ñoo gën a tumuranke, ñoo gën a ñàkk. Kenn respecté wu leen parce que seen njiit yi respecté wuñ seen bopp. Le respect est réciproque. Tey jii ni ñuy traité africains yi ci réewu tubaab yi parce que seen njiit yi ñoo amul fulla, ñoo amul fayda. Mais seen njiit bu amee fulla am fayda, wan la na la immigration mënul ñàkk ci réew, considérer leen suñ doom yi comme ay être humain, jox leen seen cër, jox leen seen ay gëdd, di signé ak ñoom ay accords yu leer yu dëgër, wane seen fulla ak seen fayda, gars yi danañ ñu respecté. Mais nag yow su fekkee ne yow da nga nekk toujours daf sa bopp suq tubaab yi, daf sa bopp larbin, soo leen di nuyu sax ñaari loxo nga leen di nuyoo, ah mel ni ku nekk ci colonisation ba léegi. Affaire bi sax néocolonialisme la parce que tubaab yi ba léegi ñu ngi ñëw si suñu réew yi nu mu leen neexee sans visa. Suñ doom yi bu ñu déposé visa ñu jël seen xaalis duñ leen may. Loolu rek c'est des milliards dañuy liggéey ci loolu. Da ngay dem déposer visa duñ la may, ba pare duñ la delloo xaalis bi. Bu sans déposé ñu may 10, 90 yëpp ñu rejeté leen. Xam nga loolu dafa metti. Seen entreprise yëpp a ngi foofu, dañuy ñëw, ils viennent chez nous, ils séjournent comme ils veulent, traité leen traitement yu baax, amul laajte kayit, amul dara, ñu nekk ci jàmm, installé seen ay entreprise, ñëw monopoliser suñu lépp, système téléphonie bi, ah lépp.
Autoroute à péage bi, gisoo pétrole bi tamit, après ñooy ñëw gérer waat ko, gaz bi, ressources yëpp. Léegi yow nga ne yow tu es indépendant. Loolu il faut que ñu am ay jeunes yoo xamante ni dañuy ñëw dog bu mu jaam googu noonu, jàppale ñoom Ousmane Sonko, ñu ànd ak ay jeunes yi dynamique, des nouvelles têtes du sang neuf, pour ñu mën a nekk ñu indépendant, war a pour ñu mën a am une véritable indépendance. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax.